Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, face to face bi ngeen doon xaar agsi na ci diggante Diop 2 borom soow mi doomu yëmbal ak Liss Ndiago, Ndiago or doomu jàmm gën. Mu war a am le 14 décembre fële ca Sébi Xotaan, ci salle de musculation bu bees tàq bu ñu waa Batora indil. Laa ilaha illallah, le choc des chocs, Diop 2, Liss Ndiago, kaddu dem kaddu dikk, ndaw lu rëy. Mbokk yi, bés boobu nag Batora nee na ku ma ciy àndal mooy Lutte TV ak 2STV ci le 15 décembre. Ki ko tardé rek laa yërëm.
Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.
Wax na ngeen.
Waaw.
Wax na ngeen, mais gars yi, amateur yow dañ laa namm, fan nga nekk, foo toll?
Non, maa ngi sama bopp. Ñun instant yi taluñu loolu, xam nga la lañ tal.
Non, di nga tal bu ma fontoo bu ma fontoo Bari.
Non, taluma loolu, xam nga la laa tal instant yi. Bisu kii laa tal na wees ak jàmm ak yeneen booy yu am combat.
Waaw, mais yow sa bés tamit gars yi dañ lay xaar.
Léegi mu yebees.
Yebees.
Instant yi gaa ngi koy togg, léegi mu ñor.
Mais ñor gi kat dafa tëë ñor, ñu ngi koy wëlbati ba sonn. Mënul ñor.
Non, mu ngi ñor, man maanaam yéexewul si man ko, waaw, yéexewul si man.
Ci ñan la yeexe?
Waaw, si bërëb ñu ñooy tëgal ko, waaw.
Bërëb ban bërëb dañ lay tëgal?
Non, jox ko la lu sotti rek am borom, jarul wax quoi, def si code léegi mu taxaw.
Ah, damay wax code bi de, soo ko waxoon ma wax ko.
Waaw, jàpp si rek, waaw, yaa ma gën a xam, yow bul doon gàq si xar bi, waaw.
Mais gars yi dañ la nam quoi, le retour de Bari Bari sa Alioune Seye ba léegi.
Waaw. Le tour bi bomb la, ku taxaw da ngay gaañu. Bomb bum lay def, ku taxaw côté boobu da ngay tas. Bilaay.
Mais démb gis naa benn mbër, Laurent Ndiago, muy wax ci yow.
Man instant yi gaan wuy ma, man xam nga la laa tal.
Waaw.
Bisu kii laa tal.
Mais doo wax ci Laurent, Laurent mi ngi wax ci yow, day ragal nga.
Wuy ma.
Boy, boy, may leen ma ko, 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 may leen ma ko rek foofu ñu dem.
Non, abadan daay ma dem, du ma wax si kooku.
Lu tax?
Du ma wax si kooku quoi.
May leen ma ko boy, may leen ma ko, jàpp leen ci rek.
Wuy ma.
Bari, may ma ko rek. Sa diggante Laurent, maanaam coow li moo ci bari.
Dama la ne abadan daay ma Dama la ne abadan daay ma dem, du ma wax si loolu quoi, yaa ngi dégg.
Waaw, lan moo tax wax ci Laurent te muy mbër, ngay mbër, muy wax ci yow? Lu tax?
Waaw, bu ko neexee mu wax.
Nee na ragal nga.
Déedéet, loolu bu ko neexee na wax, loolu dara nekku si. Bu ko neexee taxaw wax, xam nga loolu bu la loolu ñëpp a ko mën. Kii sax boo ko dénkee micro, bu ko neexee wax lu ko neex wala.
Non, ñeme gim la ñeme kay man moom xaw a jaaxal.
Waaw, c'est normal ndax caméra yi mooy loolu.
Caméra yi.
Caméra yi bu tàkkee yaa ma gën a xam, mais bisu kii laa la wax.
Waaw.
Moom intéressé ak booy am combat.
Bis bi wax nga ci Wax nga ci bisu jeunesse bu ndaw.
Waaw.
Mais sa bés yow. Sa diggante ak Laurent, coow li ci nekk bari gi lan la?
Non, sama bés léegi mu ñëw. Bu jotee rek yomb. Bu jotee rek yomb.
Temps yi da ngaa demoon jàmm gën.
Ah.
Da ngaa demoon jàmm gën.
Waaw, bu ma wax ay waxu jàmm gën, ay waxu fee.
Non, mu daal bari bari man jaaxal nga ma. Bu ma la waxee waxu Laurent sax da ngay mer. Da ngaa ñëw Laurent xanaa loolu mooy problème.
Non, waaw, ñemewu man, ñemewu ma kenn. Ñemewu ma kenn. Ñemewu ma kenn.
Non, sàng ne nga ma, sàng wax nga ma, dee nga ma. Waxal li nga ma wax wala ba li nga ma wax, li nga wax ma wax Li nga ma wax da nga ne ma buñ ma fayee xaalis ma bëre ak moom.
La laa la wax.
Yaa ma wax loolu.
Déggoo ba léegi ma wax la ko de.
Ah.
Déggoo ma wax la loolu.
Yaa ma wax loolu sax.
Bul may kenn bës waay gaan, ñun waay gaan xam nga lan la. Ñun bu ñuy tolloo gaan. Voilà, noonu la demee man.
Non, jeunesse mënoo ko may chance. Non, Laurent mënoo ko may chance, defal ndànk jeunesse.
Ki ngay wax noonu def fi dara, daanu fi kenn.
Alliance Baldé la daan.
Waaw, na ñëw ma may ko chance, def fi dara.
Daan Boy Plateau. Daan ci kër Thiadio. Daan ci kër Thiadio. Sa diggante, waaw, may leen ma ko, may leen ma ko. Bari. Yaag Laurent lamb mën na leen boole na leen sax, mais yàgg yàgg.
Non, boobu dama wax ak moom.
Wuy ma, la moo tax yow nangu wax ci waxu Laurent?
Da ngay may bës.
Waaw.
Na ñëw ma may ko chance. Ay
Non, yow mënoo ko may chance, defal ndànk, defal jeune, mënoo ko may chance. Bari mi. Bari, wuy ma.
Ñun tontuwuñ si loolu.
Vraiment. Waaw, gars yi, gars yi, gars yi.
Boy Grand bi ñoo bëggul combat boobu, boy Grand.
Ah, ok. Joxal ma ñam, joxal ma ñam, waaw, joxal ma ñam.
Ñu bëre wu ñoom mbalit.
Kii déglu ma, kii bu bëree kooku ñu bàyyi ko.
Bëre wu ñoom benn mbalit, booy am problème tolof tolof yooyu ñu leen di jël.
Kooku kan la fi daan?
Defal na, voilà, sëre. Léegi voilà, wooteel, wooteel ñu dem, comme que Bari moom ñemewut Laurent, ñami ñemewu leen Laurent. Garaawut. Léegi kii comme que da nga koy may chance, kàddu gu mujj gi.
Xarim.
Waaw.
Xarim.
Waaw.
Kooku daanu fi kenn. Kii bu bëree kooku ñu bàyyi ko.
Non, daan na mbër, non, bul wax daanu fi kenn. Alliance Baldé la daan.
Bari bu bëree kooku ñu bàyyi ko.
Daan Plateau.
Waaye ay handicapé rek la fi daan.
Daan ci giri.
Ay handicapé rek la fi daan.
Non, non.
Kooku ay handicapé rek la fi daan te daanu fi kenn. Na daan moom day ñëw ma may ko chance, damay daan ñëw may ko chance bu buggee. Bu buggee na ñëw ma may ko chance bu buggee.
Non, yow mënoo ko may chance. Non, yow mënoo ko may chance.
Mais kii bu bëreeg moom ñu bàyyi ko quoi.
Kii mooy morom ak ñami sax.
Fii am na yeneen boy yu mën a bëreeg moom.
Mën na bëre ñami ñami sax après.
Waay, Bari dina bëre.
Non, man ñami instant yii nii man taxawaay ba taxawaay.
Waay, dama bàyyi yow, Bari dina bëre ak ay champion yu mag.
Booy nekk si teen.
Bari dina bëre ak ay champion yu mag di waaja.
Daa baax de.
Joxal ma ñami ñami.
Moo tax muy wax ni maanaam bëggul nga sonal kii sax, mais booy waroon ñun fii kenn bëgg ko fii. Ay bébé delta ak ay laay baari bu ndaw ak ay booy suluxu mbalax, ay booy ñebbeeg yëpp bëgguñu ko. Yaa ñu koy imposé nii sax, yow yaa ñu koy imposé nii sax, teg ñu ko ñu fàtte de, maanaam ñu bëgg may bës de. Mais xoolal si combat ki lañ bëgg nekk ñun. Comprends nga? Booy waroon ñun bëgguñu leen. Bu ñëwee fii nag am na ay booy yoo xam te instant yi ñu ngi fii débuté wow bët nag.
Ay si mag bu réew. Kon kay ñoom lebaa la lañ teg bët. Dina leer, lebaa rek lañ gisagul.
Cey Bari Bari, man daal bayra bukki bi mu yor jaaxal na ko.
Bu ñu imposé nag booy boobu, dégg.
Ok, jërëjëf. Mais yow da nga am sax yow lu la doy. Gars yi. Boy, boy, boy. Gars yi, gars yi, waaw, waaw, baax na, baax na, baax na.
Mooy loolu noonu, xam nga am na yoo xam ne ñun dañu si daw bët.
Muy lan?
Comprends nga, général bi dañ ko samp yaakaar ko ak yeneen ak yeneen, ay jawtini, ay boy, xam nga, ay boy Grand Yoff ak ñeneen ak ñeneen. Équipe bi fii nii, maanaam tête de file bu fi nekk woo bët la. Comprends nga? Jàmbaar champion mi gunge booy yëpp si lépp. Est-ce que comprendre? Ñun ci moom la ñuy topp ak ginnaaw booy Grand ak ginnaaw Bari Bari bi, te Bari Bari bi ñun saraxewuñ ko, comprends nga? Booy bi tamit nekk xale bu am jom, def fi ay preuve leer nañ, ñu koy topp di ko gunge si lépp, daw ñu si bët ba ñu si diggante bu yàqu, comprends nga? Affaire yi amul dirante mbagg, amul woo bët, amul dara.
Déedéet, bu leen dirante mbagg de.
Si fair play.
Ay xale ngeen, bu leen dirante mbagg.
Booy bi jouru lamba ji jut bëgguñu si dara, bu dee mbaam sax dañ koy rendi jéggi, ku si taxaw ñu jàng si yow ay jam ba nga mel ni bi fen bu kuule.
Boy, waaw, baax na, boy. Taxawal, taxawal, général, général, taxawal, taxawal. Général, général, taxawal, général. Général, général, général. Joxal ma ko. Boy, boy.
Waaw, bilaay.
Silence, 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 silence. Vraiment tamit. Silence, silence, grand.
Waay, waay, yow.
Mais yow, fan nga toll sa diggante Ama Dia ak combat bi, kañ la sax?
Sama combat man.
Kañ la?
Sama combat man. Avant tout a wax combat. Maa ngi sant ñu may entraîné, su ma lay ko surasa, comprends nga? Man instant yii damay wër di nantewu rek. Mais maa ngi def yëfu nit di concentré wu ba dama war a concentré woo.
Sa combat kañ la laa wax?
Sama combat la 4 janvier la. Comprends nga lu ma la wax nii? Mais tey balaa sama combat dañuy wax combat bu ñu fiy toogloo nii. Xam nga lu ma la wax nii? Tey ji ngay gis damaa bëgg ñu ànd ñun ñëpp si fair play, si sportivement.
Waaw, surtout.
Écurie bi nekkul ibro yi kenn. Père Diaw yëfu nit lay def, Rasa yëfu nit lay def. Comprends nga? Fi amul ay kii lañ jiital, amul kenn kenn la ñuy jiital. Ñu war a ànd si jàmm ak salaam. Si comprendre? Léegi nag leneen loo ma laaj ma tontu la ko.
Baax na. Loolu laa bëggoon.
Nice.
Am non, Ama Dia mi nga xam ne maanaam sa combat bi maanaam doyu ko sax, jël na beneen combat mu poussé, mooy waral yow nee na da lay faxas rek jàll.
Maag Ama Dia.
Waaw, jël na beneen combat.
Yow ba nga ñëwee fi di vidéo, xam nga teeloo ma bàyyi xel.
Waaw.
Parce que visé woo ma quoi.
Dama laa yéex a gis.
Après nga ma yéex a gis ko, xam nga il y a beaucoup de changements.
Waaw.
Ici c'est Grand Yoff. L'expérience qui travaille, l'expérience qui fait la différence. On être de ton fond de nos cœurs bi da yaa ngi xool te ñun ñoo ngi xool bu baax a baax. Barki Serigne Bamba du kanta wax waxtaan bee neex de. Booy bi bu doon wuyu ko laa la wax, booy bi dugg si tànk yi mu wéef ko. Wax bee fi nekk di rek.
Booy, waaw.
Comprends nga? Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm nag quoi.
Non, mais lan moo tax waxoo ci mbir Ama Dia?
Ah?
Ama Dia, lu tax waxoo ci mbiram wala?
Ama Dia, man Ama Dia gaan ay mbiram yooyu moo la, Ama Dia ginaar bu dof la. Xam nga, yal na Yàlla def jàmm, def lu gën rek. Comprends nga? Naka moom lañ jox favori. Xam nga man instant mënu ma wax dara loolu confirmé quoi.
Ñëpp kay nee nañ moo la man.
Comprends nga, ah?
Ñëpp nee nañ moo la
Waaw, na ma mën na jël lépp gi nga Ama Dia. Barki Serigne Bamba bu vivre ma xoolal ma esati ko. Bu vivre yëgal bopp ma esati ko. Bu daana fas taba si biir ñëw du lekk yàpp, si topp du lekk yàpp. Man tëmm laa de ba làmb ji bugguma si dara. Bilaay walaay tale ama fijiri Guinée si Medina Muri si ko Medina Muri ko poto bo benn i ko poto bo vive si misi na pecele bunda si misi na yabri roda na rek ara teng fiya. Waaw.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, face to face bi ngeen doon xaar agsi na ci diggante Diop 2 borom soow mi doomu yëmbal ak Liss Ndiago, Ndiago or doomu jàmm gën. Mu war a am le 14 décembre fële ca Sébi Xotaan ci salle de musculation bu bees tàq bu ñu waa Batora indil. Laa ilaha illallah, le choc des chocs, Diop 2, Liss Ndiago, kaddu dem kaddu dikk, ndaw lu rëy. Mbokk yi, bés boobu nag Batora nee na ku ma ciy àndal mooy Lutte TV ak 2STV ci le 15 décembre. Ki ko tardé rek laa yërëm.
Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.